Amis internautes de la Cinevox Plus, nuyooti nañ leen, Papa la ak Al Amine, ci seen biir émission bi nga xamante ni nii mooy Sama Job. Te dañoo solaat suñuy daal ñëw fi nga xamante ni nii mooy ci HLM Grand Yoff, fas yéene fekk benn ndaanaan boo xamante ni nii boo ko xoolee sax da ngay xam ne ndaanaan la, ñu koy woowee Ronaldo. Moom nag lavage auto lay liggéey. Di ngeen koy séenee ci sama ginnaaw ci place lavage. Tey lañ ñëw fas yéene fekk si benn ndaanaan boo xamante ni si biir jobam, ñu fas yéene waxtaane ci la mu nekk ak nam koy liggéey ak nam koy gérer ak client mi. Topp leen ma léegi-léegi, ñu dëkkaat ko micro yi, sànniwaat ko question yi, mu tontu. Après nag ngeen bàyyi seen i commentaire ak seen i abonnement ci biir chaîne bi, daf ñuy gën a yokk doole. Ak ñu dem. Ak mi ngi noonu, comme ni mu leen ko waxee léegi-léegi, tey ci seen biir émission Sama Job dañoo ñëw fi nga xamante ni mooy HLM Grand Yoff, fekk si benn ndaanaan. Moom lavage auto lay liggéey, Ronaldo la tudd. Ah Ronaldo, ñu leen nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Dalal ziar.
Mbaa yaa ngi am jàmm baax?
Maa ngi jàmm bu baax kay.
Mais est-ce que mën nga ñu expliquer job bi naka lay demee fii nii sa côté?
Ah, nice rek.
Yaa ngi koy gérer?
Maa koy gérer bu baax.
Mais mën nga ñu wax léegi la moo la poussé ba nga dugg ci job bi nga job ne sànq?
Waaw, dama ko yàgg quoi, dama ko yàgg di def ko quoi. Moo dama ko arrêté wa. Après damaa ñëw duggaat quoi. Dama nekk ba Colobane di def ay commerce quoi, gars yi di jaayee téléphone quoi. Maa damaa dem ba ci biir loolu arrangé ma quoi. Xam nga gars yi la ñuy fay ma, c'est pas normal. Après damaa ñëw toog 3 mois, 4 mois, après dugg si lavage quoi. Loolu kese la.
Mais est-ce que laver auto yomb na? Moo gën a yomb commerce?
Non, yombul noonu quoi. Nit gën a métti gën a baax rek, dara yombul si àdduna. Liggéey lépp dafa xaw a métti quoi. Ma da ngay góor-góor di wane sa bopp, lépp day rafet quoi.
Mais ngay job boo xamante ni raar na ñu koy gis ci ko xamante ni peut-être Yàlla dogal na mu mel comme ñi nga xamante
Waaw, dama koy yàgg noonu quoi. Dama koy yàgg, ma dama koy jàng bay ko Guinée Bissau. Loolu laa ko def lavage. Ma damaa ñëw privé Sénégal di nekk liggéey ak sama gars di jàppale leen di jaay ay maillot yi quoi. Loolu kese la. Ma dama bàyyi ba ci biir, xam nga loolu arrangé ma quoi. Damaa dugg si lavage quoi.
Mi ngi noonu. Mais est-ce que tamit job bi ngay job nii yaa ngi ciy gis sa bopp contrairement ak yeneen job yi?
Maa ngi gis sama bopp Maa ngi gis sama bopp bu baax a baax a baax.
La nga ci dund loo xamante ni mu ngi lay neex trop trop en tant que yow Ronaldo, ah loo xamante ni yaa ngi ko ci dund tey, saa boo ko dundee rek daf lay neex trop trop trop.
Man damay dund sama bopp quoi, damay wane sama bopp. Man damaa mun, man liggéey laa gën a fonk di gi di fonk leneen. Damay bu bëri day romb di encouragé ma quoi. Noonu la booy ba bu bëri day gis ma si TikTok bi quoi, day wane booy yow jàmbaar la, lanay def yoon la quoi. Ma di kii di dem taxawaale si mbedd di yelwaan, loolu c'est pas normal si man quoi. Man damay wane sama bopp, ma man liggéeykat la waaw.
D'accord, mais comme li nga wax léegi, si loolu laay ñëwaat. Tey jii nii peut-être Yàlla suñu borom am na lu mu la sàkkee. Mënoon nga tey jii bokk si ñi nga xamante ni ñu ngi ci mbedd bi wala bokk tëdd seen i kër bëgg lu yomb naan mënuma mënuma mënuma. Tey nga dugg ci loolu noonu, ñi nga xamante ni am nañ comme genre li nga xamante ni am nga ko tey jii wala yaa ngi koy dund, ñooñu lan nga leen di wax?
Ah, maa xëy ñaanal leen rek. Man gars yi xamoo man seen biir jaru ba wax dara, man ba wax sama bopp laay wax quoi. Man sama bopp ak sama yaay ak sama pap, yeneen bu des dama koy bàyyi ko si loxo Yàlla rek. Man si gars yi man yoruma dara lay wax si gars yi quoi. Damay bàyyi noonu rek. Gars yi maa koy ñaanal leen rek. Sama morom bu toll comme ça moom maa koy ñaanal leen rek te mel comme ça man quoi. Loolu kese laa koy ñaan.
D'accord, mais xam nga tamit tey nit ñi dañoo am ñoo xamante ni ay nit ñu baax lañ, am ñoo xamante ni ay nit ñoo xam ne dañu mën a décourager loo nit, di ko wax que ni peut-être waroo job job bi nii, heure bi leneen la la waroon fekk ngay def, di dénigrer nit ñi quoi, wala boog di leen intimider. Est-ce que loolu mës na la dal?
Ah, man loolu mos na dal bu bëri bëri quoi. Ma loolu jàppuma ko pour kii quoi, dama ko jàpp pour lii ay kii la quoi. Am na gars yoo xamoo bu bëri, am na ñeneen xamoo di am yërmande si doomu aadama quoi, di encouragement. Am na ñeneen xamoo xool moom say gis ma si mbedd bi da ngay xepp mu quoi, di wax booy booy kii la ñuy liggéey. Man du ma woon sama bopp man la ñuy liggéey. Man damay liggéey bay bu yàgg avant day dugg si lavage. Waaw, loolu kese la.
D'accord, léegi dañ lay bàyyi nga daal di continuer toute activité, après ñëwaat si yeneen question.
Ok, merci.
Di la ziar.
Maa ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Man Mariette la.
Dama fekk la fii nii ci seen place bii nii, fas yéene jël li nga xamante ni mooy Ronaldo ci liggéeyam. Lan nga ma mën a wax ci moom Ronaldo?
Ah, franchement, Ronaldo suñu collègue de travail bu baax la. Mi ngi góorgóorlu aussi, ñafekat la.
Liggéeykat la, nit ku baax la aussi. Vraiment amul benn problème. Day nekk ak ñun di kaf, di foo, di ree, di liggéey. Liggéey bi day ñàkkante ak ñëpp, maanaam kenn du ko ci ëppalee dara. Day door waar bu baax, macha Allah.
Day dóor waar bu baax. Boo ko gisee étant handicap ak liggéey bi mu koy engagé woon, lan ngay yëg?
Boo ko gisee de première vue, di nga koy xaw a ñeewantal tuuti, mais jàpp naa ni que nit ñi ñooy gis loolu ci moom, mais moom ci boppam en personne moom gisul lool. Moom jàpp na ni que instant bi cëram yëpp a mat. Moom da koy wax sax, mais affaire bi nit ñi ñoo koy jël di ko xalaat ci seen bopp rek. Mais moom li muy def mi ngi ko war a def, et que moom àdduna du neex ba mu dem di tàllal kenn loxo, di yalwaan wala di ñaan wala di ñu mel noonu, parce que moom nee na liggéey rek la xam, et que liggéey day liggéey, day ñafe, dóor waar bu xëy dee.
Donc mën nañ jàpp ne handicap donc si xel la.
Waaw, handicap moom ci xel la. Nit ñi ñoo ko jàppee nii seen xel rek, mais handicap gëm naa ni du dara. Moom moo ngi nii, am na lu manqué ci moom te terewul mi ngi xëy di door si waa di liggéey. Santiruñ ko sax nag ñun ñi nekk ak moom, franchement.
Te ñi nga xam ne Yàlla dogal na ne ñu mel comme moom, doon ay handicap, opté ñii opté toog si mbedd bi di tàllal loxo, ñii opté tamit toog seen kër di xaar Yàlla ñëw, la nga leen di wax?
Ah, xanaa di leen wax rek ne que am handicap terewul nga dem liggéey. Am handicap warul tax nga nekk ci mbedd bi di yalwaan wala di tàllal loxo.
Baax na ni. Bu koy Waa ko danga koy wàññi. Après danga koy wàññi tuuti rek.
Terewul nga nekk di def naka sudul noonu.
Talla.
Handicap loolu Yàlla moo koy tege, te Yàlla yaakaar naa ne du mu teg jaam, du teg jaam bi la nga xamante ni attanu ko.
Danga koy wàññi tuuti rek.
Bu ko tegee rek parce que natt na jaam bi ba xool ni que lii lu mu attan la. Donc gëm naa ni que bu la ko tegee da nga war a sant Yàlla, te warul la yàqal tamit sa activité wala sa passion wala genre yu demee noonu. Doon handicap daal warul tax nga bàyyeeku daal.
Dernière question: société bi nga xamante ni dañuy jàpp handicap yi di leen sous-estimer wala dara, ñoom aussi la nga leen di wax?
Ah, xanaa di leen wax ni que fii ñëpp ñoo yem fa Yàlla de. Wax fa dëgg Yàlla, ñëpp ñoo tolloo. Amul ni kii dafa gàtt wala kii dafa njool wala kii dafa sew, kii dafa rëy wala kii dafa am handicap, kii amul handicap, donc kii lañu war a jël bàyyi kii. Non, fii ci kanamu Yàlla ñëpp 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 ñoo tolloo. Nga xamante ni cëram yi dañu dagg lépp ba mu dese benn baaraam sax, ak ki nga xamante ni cëram yëpp a mat sax, ñëpp ñoo tolloo ci kanamu Yàlla. Donc entreprise yi nga xamante ni ñoom ñooy recruter, waruñu nekk di tànn ku mat ak ku matul, ñëpp lañu war a yemale. Ñun bokk ñun fii Auto 77, képp ku bëgg liggéey boo fi ñëwee, ñun xooluñu nga nekk handicap, xool ñu nga nekk góor, xool ñu nga nekk jigéen. Boo ñëwee te bëgg liggéey rek, te liggéey rek tax laa jóg, incha Allah boo ñëwee fii nii, bu ñu déggoo ci kàddu, di nga liggéey incha Allah.
Naka nga gisee émission Sama Job ak la Cinevox Plus bi déplacé wu tey ñëw jël ki nga xamante ni mooy Ronaldo, la nga leen di wax aussi?
Waa, xanaa di kontaan si yéen rek, di leen wax aussi yéen a ngi def liggéey bu rafet, macha Allah. Di leen ñaanal rek Yàlla yokku leen, ngeen dem ci kaw ci kanam ci lu baax, incha Allah.
Jaajëf. Ronaldo, daa mel ni raxas nga ba pare, yaa ngi fomp sa oto de.
Maa koy fomp, waaw.
Mais tey jii lan ngay wax Sénégalais yi nga xamante ne ñu ngi lay suivre à travers Cinevox Plus, wala koo xamante ni gis na vidéo bi, am yéene jàppale la ci sa li nga xamante ni mooy sa liggéey, la nga koy wax?
Maa lay wax waa Sénégalais gars yi bu bëri moo ma gis sama vidéo quoi, moo may encouragé. Man instant bi bëgg naa jàppale ku ne jàppale ma quoi.
Si lan nga bëgg ñu jàppale exactement?
Comme ça sant pas instant bi damaa nekk ak sama yaay quoi. Man leneen liggéey sama yaay laay dem jox ko quoi.
Macha Allah.
Waaw, waaye dama koy jàppale ko si fay loyer, fay mère bi castor lay jaay quoi, elimo lay jaay. Waaye chaque jour si na wàcc, soo ko yorut dara si loxo bi ba yóbbu ko dem jox ko, loolu kese la.
Da nga bëgg donc ñu jàppale la sinon jàppale sa yaay.
Waaw.
Sénégalais yi dégg nañ la bu baax a baax. Lan ngay tàggatoo, mot de la fin?
Man instant bi ba sant Yàlla rek, pour jàppale ma rek, pour Yàlla te rek, loolu kese laay xaar quoi instant bi moo loolu.
La ngay wax chaîne bi nga xamante ni mooy Cinevox Plus ñi ñëwoon seet si la tey, fas yéene façon yéene bokk ak yow émission bii nii, la nga leen di wax?
Waaw, maa lay encouragé li di ñaan leen def sama tout fay ma yéen ay jàmbaar la, incha Allah. Maa lay ñaan leen bu baax a baax. Waaw, jox leen seen wàcc waa gars yi Dakar Plateau underscore bi quoi.
Dakar Plateau nekk Médina, sama gars yi la quoi. Moom maa lay nuyu, sama grand frère moo tudd Samba Diop ak sama paa bi ba Dam Sila Baye Cheikh, gars yi yëpp maa lay nuyu leen di jox leen seen wàccuwaay. Waaw, après maa lay jox leen message yi quoi. Fan yii yëpp gars yi gisuma si entraînement bi quoi. Ma instant bi maa ngi si liggéey, maa ngi góorgóorlu bu baax a baax. Dama bëgg boo jàppaleen si combat ba championnat si ubbi rek, maa ngi si yéen quoi, incha Allah. Maa lay ñaan sama mbër bu nekk Grand Yoff, ñami ñami, Yàlla may ko ndam quoi, loolu kese la.
D'accord, ñu ngi lay jaajëfal. Aci mi ngi noonu, c'était votre émission Sama Job. Tey ñu ñëwoon fi nga xamante ni mooy ci HLM Grand Yoff, fekk si fi comme ngeen ko gisee mooy Ronaldo, muy laveur auto. Étant handicapé, moom xeebul li nga xamante ni nii mooy liggéeyam, toogul aussi di dékk ay loxo, toogul tamit naan Yàlla baax na, mi ngi liggéey. Te nee na ngeen jàppale ko ndax moom dafa bëgg a jàppale yaayam, lu mu am yaayam la koy jàppale. C'était votre émission Sama Job, àndee ko Papa ak Al Amin. Tey ñëwoon fi nga xamante ni mooy ci HLM Grand Yoff. Ñu leen joxaat dig daje ci beneen lieu ak beneen daanaan seen biir émission Sama Job. À bientôt.
Mbégte kër gi di garab goo xamante ne dafay faj gaaw a daanu ak impuissance sexuelle, di garab goo xamante ne dafa baax loolu ci néew kattan. Garab la gu baax loolu ci impuissance sexuelle. Ba pare nag, li ci gën a neex mooy gàncax lañ ko daa defaree fii ci biir réewum Sénégal. Ñu saytu ko ci ay laboratoire yu baax. Da nga koy jël te amul benn effet secondaire. Bul na nag fii ci biir réewum Sénégal ak bitim réew ci numéro boobee ñu leen di affiché di 76 922 90 90. Mbégte kër gi daal, benn borom kër jaaxleetul ci biir néegu sëyam.